Mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi am mbégte bu yaatu dikk ak yéen ci seen émission Faram Facce, ni ñu koy defee àllarba ci waxtu bi, ñu ànd ak yéen ci émission bu yittewoo waxtaanee tolluwaayu réew mi. Loolu mooy li yëkkati Faram Facce di ànd ak yéen en direct àllarba bu jot ci waxtu bi. Ñu leen di am mbégte bu yaatu di ci dellu si ak yéen saa su ne ci ni nga xam ne noonu lañ koy amalee. Li ko sabab nag mooy di waxtaanee fi nga xam ni foofu la réew mi toll ak ñoo xam ni jàpp nañu ne dinañu ci indi ay leeral. Loolu mooy li nga xam ni moom moo sabab Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen ci émission bi nga xam ni dañu koy def waxtu bu jot ci bisub àllarba, ñu di ci ànd ak yéen. Bala ñu ciy dikk nag ak suñu gan, ñu daal di dellu rek di jaale suñu naataango, suñu doyen Mame Less Camara, nga xam ni képp koo xam ni ci suñu génération daanaka am na foo jaar ak moom. Man malheureusement, bi nga xamee ni ci lay ñëw Walfadjri, ci jamono yooyu la fa jóge. Alioune Ndiaye daanaka moom moo ko remplacé, nekkoon directeur des programmes. Fekkante wuñu fi nga xam ni mooy Walfadjri ci année 2007, non, plutôt ay année 2003, 2004 plutôt. Mu nekk koo xam ni Yàlla def na ma jege ko, xamante ak moom ba nga xamee ni bi may def suma livre boobu nga xam ni moom laa génne woon, am na taxawaay bu am solo bu mu ci def. Ma fekk ko këram, won ko ko, mu xool ko, bari ci ay remarque yoo xam ni defal na ma ko ci, topp ma ci nag. Wax dëgg Yàlla, Mame Less Camara, loolu itam lu am solo la ñu wax ko ay yoon yoo xam ni dem naa seeti ko, wax ko livre bi, ñu waxtaan ci ponk yu bëri bëri, daanaka mu defal ma ci ay rectification. Loolu itam ñu ngi koy apprécier bu baax, di ko jaale jabootam, di ko jaale ñëpp ñi nga xam ne nag ñoom lañ bokkal corporation, waaye di ko jaale itam groupe Futurs Médias bi nga xam ni daanaka nekkoon na fi ba bi nga xamee ni ci la ko fi Yàlla yi jëlee. Mame Less Camara, ñi ngi ñaan Yàlla oyofal suuf ci kawam, di ñaan itam saraxam yàgg ci loxo njabootam. Loolu lañ koy ñaanal. Tey nag suñu gan mooy maître Abdoulaye Tall, avocat la à la cour, waaye nekk ki nga xam ne moo yor kàddu gi itam ci parti bi di PASTEF. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce. Ñu am ci mbégte lool. Maître Tall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di rafetlu invitation bi, di nuyu sénégalais yépp di ñu seetaan ci biir réew mi comme bitim réew. Jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, kilifa aada yi, jox ko suñuy mbokk, suñuy dëkkandoo, di nuyu waa kër gi, jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga séddal ñu ko say collaborateurs yépp, ñi nekk fii comme ñi nekk feneen. Waaye fi nga wax léegi, foofu laa lay feelu ci, parce que un monument du monde médiatique daf ñoo quitté si lu ñu xaarul woon, muy ndogalu Yàlla sunu Borom, ñu koy nangu. Muy Mame Less Camara bi nga xamante ni ñun bokk nañ ci admirateur mi, taxawaayam ci biir paysage médiatique bi, waaye tamit bokk na ko ñu doon bàyyi xel ci bindam. May ñaan Yàlla loolu Yàlla nekk ndono lu baax, non seulement ci journalistes yi mais également ci peuple sénégalais bi, parce que ñun tamit on fait partie du public qui consomme wala des usagers du service public des médias. Di leen ko jàll yéen journalistes yi yëpp, di ko jàll ay mbokkam, di ñaan Yàlla ndonoom ci biir mbokkam Yàlla nekk lu sedd.
Amiin.
Di ñaan Yàlla ginnaawam nekk leer ci mbokkam.
Amiin.
Waaye tamit di ñaan Yàlla ndonoom ci biir liggéey bi mu nekk lu journaliste yi di comprendre te ñu jëmale mbir mi kanam. Waaye tamit di masawu, parce que tamit ba may ñëw dama dégg ni si Parcelles Assainies dafa am benn kër gu wàcc si ay njaboot.
Tout à fait.
Ba am ñaar ñu si ñàkk seen bakkan. Ma leen di masawu, di leen jàll. Di masawu képp ku am lor-lor wala nga musiba dal la ci at mi comme at yu ko ginnaaw yu mel ni. May ñaan Yàlla bu mu amati, di jaale encore ñi mu dal, di leen masaw également ñi nga xam ne ñoo leen fi bàyyi. Jërëjëf.
Merci, maître Abdoulaye Tall. Ñu li ñu war a waxtaanee nag, xam nga dafa bari, parce que ku nekk gis na génn bu mujj bi nga xam ne Ousmane Sonko génn na ko. Yàgg na génn nag, waaye yaakaar naa ni génn bu mujj bi ci génn yi gën a tàng la bokk. Te boobaak léegi sax loxoom seralagu ko, parce que gis naa post bi nga xam ne def na ko di gën a jàppale ki nga xam ne mooy Aminata Touré. Am na ay kàddu yu mu ci wax, mais loolu bala ma siy dikk, dama bëgg ñu ñëw d'abord ci benn photo bu indi polémique, mooy photo boo xam ne defee na ko Gambie, ba ñu bari jàpp ni génn na réew mi, Ousmane Sonko fippu na ci tënk bi nga xam ne tënkoon nañu ko ko. Loolu am na lu ñu ciy wax lu bari, ñi jàpp nañu photo bi fake la, maanaam du dëgg. Mën nga ñu ci wax ci mbiru photo boobu nga xam ne defee na ko Gambie, moom Ousmane Sonko?
Waaw, xanaa may dëggal ne lu am la. Parce que moom ndeyu mbill gi di le président Ousmane Sonko, boo demee ci page officielle am, yëgle na fa, teg na photo bi, am na lu mu bind tamit jox ko ci bataaxal, wane na jaar na Gambie, jóge na fa, dem na dëkkam Ziguinchor.
En tant que maire pour def liggéeyam. Di wax ne ñii wax ne polémique am na ci parce que dañoo jàpp ni fake la ak yooyu, c'est parce que xamuñu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko doxul ci fake, ci dëgg la nekk. Mais dafa am lu ko waral, Pape Ngagne Ndiaye, te loolu dinaa si ñëw insister si bu baax a baax. Jamono ji ñu koy wax mooy jamono ji ñu jàpp ni dafa nekk sous contrôle judiciaire, ñu jàpp ni dafa xotti war ma li nga xam ne moo ko tënkoon pour mu bañ a réew, bañ a génn réew mi. Ci dossier bu ñuy wax ne dossier bi génn na ci loxo juge bi. Contrôle judiciaire benn mesure la bu ñuy jël le temps que enquête bi di jeex.
Non mais maître.
Ñu teg ko doomu aadama bi.
Maître, s'il vous plaît. Xam nga ndeyi Non, mais ndeyi mbili ji dafa am lu mu wax.
Boo ma mayee rek.
Li mu wax mooy li tubaab di wax désobéissance la wax. Xaw ma civique, xaw ma civil, je pense civil sax la wax moom d'ailleurs. Xam naa ni nuance boobu di nga ma ko leeralal parce que li ñuy faral di dégg civique la. Mais li ñu taxaw mooy li mu wax, amul loo ci mën a expliquer. Mooy faaleetuma yoon, dama taxaw pour lépp loo xam ne ñu teg suma kanam la ma dindi ko. Donc jarul ngay dugg ci dossier bi lii ak juge bi nangam. Nday mbilli ji dafa wax li mu wax carrément. Loolu je pense que loolu itam dégg nga ko wala dégguloo ko?
Pape Ngagne, boo ma mayee rek.
Waaw, mais dama nga baal ma, dinaa la may, mais li mu wax, li ma wax nii, dégg nga ko wala dégguloo ko?
Waaw, moom laa lay wax. Boo ma may rek ma wax.
Ok, d'accord. Non, dama bëgg kan nga bëgg a expliquer affaire bi. Moom wax na li mu wax.
Ousmane Sonko dafa bind.
Xam nga dafa fu ci yoon la wax.
Xam nga, non, il n'a jamais dit ça.
Non, désobéissance mooy lan?
Boo ma dégloo rek.
Baal ma nga leeral ma.
Voilà.
Mooy lan?
C'est ça. Xam nga désobéissance mooy ki nga xamante ni dafa am lu ñu ko tegoon.
Voilà.
Mu dem ba sa bi gis ne ña ko teg ak la taxoon ñu teg ko doo àndatu ci. Dina ko defee nam ko gisee. Mais soo ma mayee rek, parce que dafa bind ci page am.
Ok, allez-y.
Sénégalais yëpp gis ko. Te kuy bind ci sa page officielle nga xam ni kon laxatul.
Bismillah.
Dama ni contrôle judiciaire, boo gisee wax ci bari, c'est parce que dañoo jàpp ni dafa am mesure de contrôle judiciaire bu ko tënkoon. Man am na lu ma ci xam tuuti parce que au-delà d'être avocat, j'ai été greffier d'instruction. Xam naa luy mesure de contrôle judiciaire, te juge d'instruction kese moo ko mën a def. Juge d'instruction bi nga xam ne moo ni amoon naa possibilité pour yóbbu la mandat de dépôt, maanaam dénkaane la Rëbës, defuma ko. Amaat possibilité pour mettre la en liberté provisoire d'office simple, sans aucune mesure contraignante, defuma ko. Mais dama lay mettre en liberté provisoire assortie de la mesure du contrôle judiciaire pour te loolu tamit mesure contraignante la parce que da lay tënk. Benn, da ngay indi sa passeport. Ñaar, booy changer adresse da nga koy wax. Ñett, bépp déplacement booy def da ngay demander autorisation, rawatina déplacement boo xam da ngay génn ci réew mi. Am na yeneen mesure d'interdiction yoo xam mën nañ ko ci boole ci biir contrôle judiciaire bi. Mais yaakaar naa pour ce qui est de Ousmane Sonko, ñett yooyu moo ko concerné. Joxe na passeport am, buy génn réew mi dafa war a demander, buy franchir territoire national dafa war a demander, buy changer adresse tamit dafa war a tàggu juge bi pour ëllëg bu ñu ko waree joindre wala envoyer convocation pour mu ñëw, ñu envoyer ko nouvelle adresse bi. Juge boobu, li tax mu jëloon loolu te conformément au code de procédure pénale, c'est pour le temps de l'enquête, maanaam mu nekk à la disposition de la justice. Bu enquête bi jeexee, bépp mesure bu ñu tegoon ci yow jeex na. Dama la bu enquête.